Dal leen ak jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Lii benn dëkk la woon. Faatu doon jigéen ju rafet loolu, dëkk ci dëkk bi, ba tax na xale yu góor yi nekk ci dëkk yépp ku nekk bëgg nga koo jël comme soxna ndax jekkaayam ak taaruwaayam fii ci dëkk bi. Ci noonu kii di way juróom bëgg koo may ki nga xamante ne mooy doomu nijaayam te nekk fële ca Tugal. Faatu naka la ko kii di way juróom wax li ni mel, mu lànk ba tëdd ca naaj ba, nee na ko: yaay booy, man mi bëgguma ki may may koo xamante ne ma nga bitim réew, dégguma ko, gisuma ko, nga bëgg ma koo may ngir rekk alal, duma ko def yaay. Yaay ji mere ko ci loolu, ne ko: yow sama doom, maa la digal sant la nga bañ ci li ni mel, waane doxal, àdduna sa kanam. Ci noonu Faatu kii di Moodu la bëgg. Moodu ci dëkk bi la dëkk ak Faatu, moom ab mécanicien la. Ndeem salaire gi mu am bariwul, mais mi ngi ciy suturu fii ci dëkk bi. Ci noonu la Faatu xëyee benn bis dajale lépp lu mu amoon ci économie, ne ko: Moodu, lii maa ko dajale, dama bëgg nga jël ko dem jox ko sama yaay ngir sama warugar. Lii nag ma lay jox, bul wax kenn ne maa la ko jox, pour ñu suturaal suñu bopp. Jëlal lii nga jox ko sama wayjur, su ko defee moom dinañu maye, ndax moom àndul ci mariage bi, te xam naa ne li mu lay laaj nar naa bari. Lii boo ko jëlee jox ko ko dinañu maye. Kii di Moodu jël xaalis bi ñëw ci wayjuram, fekk ko ci biir kër gi ak baayam, ngir rek indi xaalis bi di wari gar bi nga xamante ne moom lañu laaj kii di Moodu pour mu mën a takk kii di Faatu. Yaay ji d'accordul ci sëy bi ndax bëgg na kii di doomam Faatu may ko doomu nijaayam bi nekk ca Tugal. Faatu Moodu mi la bëgg. Ci noonu la ko kii di Moodu jox xaalis bi ngir rek ñu fas yéene ko may kii di Faatu. Bis jot kii di Moodu fas yéene takk kii di Faatu. Ndeem Moodu mi loxoom jotul ginnaawam, ba tax na defuñu lii di mariage boo xamante ne dinañ ci woo mbooloo mu yaatu lool. Dañ koo def takku jàkka ngir rek daganal diggante bi. Faatu fas yéene sëy ndax du toog ci kër gi, ndax yaayam ji àndul ci mariage bi, te nee na ko bu ma la mayee bis boobu doo fanaan ci kër gi, di nga dem sëy li kii di Moodu. Lu ngeen fa am yéen a xam, sama yoon nekkul ci seen diggante. Noonu ñu dawal ay at, suñu boroom may Faatu ak Moodu ay bant yu toll ci ñeent. Faatu ak Moodu am na ñeenti doom ginnaaw ba ñu sëyee ci ay at ak léegi. Ñu xëy benn bis kii di Moodu ñu dàq ko fa mu doon liggéeyee, amatul liggéey, mu doon semeur, di toog ci kër gi di tëdd ko jug di lekk ak naan ndax amul lu mu def. Dàq nañ ko fa mu doon liggéeyee, ndeem la mu ca doon gañe bariwul, mais xëy nañ dàq ko, mu xëy toog ci kër gi amatul liggéey. Kii di Faatu bañ nooni reetaan tax na mu xëy takk lafu sërëm ngir rek dugg ci marché ba ngir fas yéene jaay jën ngir mën a suturaal kii di boroom këram, bañ nooni reetaan, mais aussi ngir mën a taxawu njaboot gi ba dara duñ ko manqué ci li ni mel. Ci noonu Faatu bu xëyee dugg na marché bi ngir mën a jaay jën ci li ni mel. Bu wàccee mi ngi ci kër gi ngir fóot yëre dëkkandoo yi nga xamante ne bu ci paree mën na cee gañe dara loo xamante ne dinañ leen jariñ ci biir kër gi. Ci noonu ci la Faatu yoree dundu kër gi di ko def nu mu waree, bàyyiwul dara, ndékki, añ, reer, ndax kii di boroom këram xëy nañ dàq ko, léegi moo xale yam ci kër gi dañuy tëdd ko jóg ci li ni mel. Kii di Faatu mooy xëy jaay jën, wàcc lu mu am, bu ñëwee togg ko taaj ko ñépp boole lekk ci li ni mel. Bu ngoonee mu xool nu muy def ba fóot ay yére ngir rek mën cee togg reer. Mais ndeem li ñuy dund ci kër gi metti na lool ndax kii di Moodu loxoom jotul ginnaawam, Faatu mi mooy démerde ngir rek ñu mën a lekk ci kër gi. Mais ñoom ñaar ak seeni njaboot ñi ngi ci jàmm ju rëy lool, amuñu benn problème ci li ni mel. Di kaf di ree ci seen jàmm ji ñu nekk. Bis yi di dem, at yi di dem, njaboot gi di màgg. Ñu xëy suba kii di Moodu suñu borom dimbali ko mu xëy am liggéey gu mësta am, doon responsable ci benn entreprise bu mag lool. Noonu kii di Faatu ak njabootam kontaan loolu ci li nu mel, jàpp na ñoom ñii seen coono jeex na, liñ daan dund ci ay at tey jii seen papa am na liggéey, lépp dina teggee ko seen kaw, ñu mën a jàng-jàng bu baax, lekk-lekk gu neex, te kii di seen wayjur di Faatu mën a noppalu ndax sonn na boobu ba léegi. Ci noonu ñu dawal ay bis, kii di Moodu ndeem am na liggéey bu baax, daal di wut appartement ndax jàpp na ne liggéey bi mu am mayetu ko mu dem dëkk kër Faatu di fa yeewoo saasu ne, ndax jamono jii kilifa la ci fii muy liggéeyee.
Day toog ay bis du jaar ci kër ga, Faatu du ko gis di ko dégg. Mais kii di Faatu amul benn problème ci li ni mel, mi ngi koy muñal di ko xaar, jàpp ne kii daa amul jot, bu amee jot dina ñëw ci kër gi ngir rek ñu gis ko. Ci noonu ci la Moodu gisanteeg benn xale bu jigéen, bëgg ko lool, ñoom ñaar ñuy bëggante ci li ni mel, di ànd di doxal di wéyal. Te boobu jamono kii di Faatu ma ngi ca kër ga nekk ak njaboot gi di leen dundal saa su ne, bañ rekk ñu manqué dara. Mi ngi toog ak ñoom ci taabal bi, teg lekk gi ci digg bi ngir fas yéene lekk ci lii nga xamante ne kii di Faatu ñaqi na ko ba ñëw. Ñu dawal ay fan, kii di Moodu takk soxna, muy ñaareelu soxna. Boobu ba léegi Moodu jaarul ci kër gi, ut na appartement am dëkk fa, fas na soxna yóbbu fa. Naka la Faatu yëg li ni mel, am lu ko metti lool ci biir xorom. Mi ngi toog ak njaboot gi ñu wër ko, muy jooy ci li ni mel. Kii di Moodu nekkal ak moom ci kër gi di démarrer saa su ne, di jaay di jënd ngir rek njaboot gi mën cee dund. Tey suñu borom wërsëgal ko mu dem baleen fii wocc leen, demul yam ci mu dem takk ñaareel, ut appartement dugal ko fa, seetaan njabootam fii. Loolu metti na Faatu ba mi ngi toog di jooy ci biir njaboot gi. Mais Faatu mi ndem mi ngi jooy, xol bi fees na, mais njaboot gi saay bu leen xoolee day am courage ngir mën a ñëwaat ci li ni mel, xam ne ñoom ñii moo tax muy def li muy def. Ndeem Faatu am na lu ko metti lool, mais taxul mu yaafu ci li ni mel. Mi ngi continuer la mu daan def saa su ne. Mi ngi gàddu boolu jën bi ngir fas yéene koo jaay ngir mën a indil njaboot gi lu ñu mën a dundee. Kii di Faatu jamono jàpp ko lool ba xamul lu muy def, mu xëy dem kër way juróom ngir rek kii di yaayam dimbali ko ci lu mu mën a jox njaboot gi. Ci noonu la ko way juróom ji dàqee ngir rek mu delluwaat ci sëyam, ndax moom mii di way juróom tere woon na ko ci li ni mel, newoon na ko ànduma ci sëy bi te dama bëgg nga dem sëyeg sa doomu bàjjen bi nekk tugal. Faatu dàkkurul woon ci li ni mel, moo taxoon mu ñëw sëy kii. Lii la ko way juróom wax ne ko nag duma la dimbali dara, tasal sa sëy bi, boo bëggee ma dimbali la ci li ni mel. Noonu la Faatu génnewaat gàddu saagam won ko ginnaaw ngir mën a delluwaat sa njaboot ga. Faatu bañ rekk ku ko yab, bañ nooni reetaan, tax na la mu daan def bàyyiwu ci dara, continué na waat di fóot ngir rek lu mu mën a jox njaboot gi ngir ñu mën cee dund. Guddi jot, Faatu jàpp ba set, jublu penk, tàllal ñaari loxoom kii di suñu borom ngir rek mu suturaal ko ci li ni mel, dimbali ko, jàppale ko ba lii muy dund jamono ji mu teggil ko ko ba njaboot gi màgg mën koo dimbali ci li ni mel. Mi ngi ñaan Yàlla suñu boroom mu suturaal ko ba tette ko ba njaboot gi duñu manqué dara, ba duñu mës a xëy mu war leen a jox lekk duñu gis lekk ci kër gi, ba duñu feebar mu bëgg leen a faj du leen faj. Mi ngi ñaan suñu boroom suturaal ko ci li ni mel. Ca boobu jamono kii di Moodu mi ngi ànd ak kii di ñaareelam ñuy gundaandaat ci mbeddu Ndakaar yi, di ànd di doxantu fu ne, di dem fu ne, di dem restaurant, di dem fépp fu ñu bëgg a dem ngir rek mën a dund wéyal seeni mbëggeel ci nu leen soob. Ci noonu la ko kii di waajuram seet si ci biir kër gi, ñëw rek ngir mën a seet li muy dund jamono ji. Ndeem ñëwoon na seet si ko mu dàq ko ci li ni mel, moom mii di waajuram ñëw na seet si ko ngir yërëm ko ci lii muy dund jamono ji. Mi ngi naan ko waxoon naa la ko, waxoon naa la kii du góor gu baax, su ma la digalee nga bañ ma bàyyi la, boo doxalee di nga gis lii rek laa la doon tere, lii rek laa bañoon nga dund ko, tey jii yaa ngi dund lu ni mel. Kii du nit ku baax ak li nga def ci moom bi mu amulee yaa ko yoroon ci kër gi di dundal njabootam, tey jii dem na bàyyi la ak njaboot gi, toppatoowu leen, lijjantiwu leen, faalewu la, lii yaa ko teg sa bopp. Faatu tegu ci benn baat ndax jamono ji daa am gàcce ci li ni mel. Mi ngi déglu way juróom muy wax ak moom, mais amul benn kàddu bu mu àddu ci li ni mel. Dawal ay at, Faatu tee njaboot gi ba laal ñu suuf, di leen soutenir saa su ne. Kii di Baara di taawam, suñu borom dimbali ko ba mu dem ba am diplôme bu njëkk, taxaw ak nag kii di yaayam. Kii di yaayam am kontaan ci li ni mel, mi ngi koy sant di ko gërëm ci taxaw bi mu leen taxaw boobu ba léegi. Ndeem seen baay dem na gisatuñ ko, kii di Faatu dimbali na njaboot gi ba laaluñu suuf. Moo tax kii di doomam Baara bi mu amee diplôme am daa ñëw jox ko ko, am mbégte kontaante ci waajuram ji, taxaw gim leen taxawu, doon jigéen ju mën góor, doon jàmbaar loolu. Ci noonu kii di Baara suñu borom dimbali ko moo commencé liggéey, dawal ay at, jëndal kii di yaayam kër gu rafet lool, ba indi ko ci toog ak moom ci fauteuil bi. Kii di yaayam Faatu kontaan lool ci li ni mel, mi ngi koy gërëm di ko sant ci ginnaaw bi mu ko suturaalee bi mu màggee Tekki jëndal ko kër, indi ko fii toog ak moom. Ñi nga am mbégte kontaan ci li mel. Kii di Baara mi ngi naan ko: yaay, man yow rek laa am. Dama ne la yaay, àdduna bu doon benn ma jox la ko te toog. Yaay, dee bu ñëwoon ma jël ko nga kon ne dund, ndax yow ñun ñii rek nga am. Yow dangaa jël sa dund jaay ko jox ñu ko. Taloo sol dàll, taloo sol yére, lépp loo am yaa ngi ko doon indi ngir man ak samay rakk ñu dundee ko, te dinaa la suturaal sa biir mbokk. Lii tàmbali bi rek, yaay ji kontaan na lool ci li ni mel, ne ko: Baara, man yéen rek laa am, yéenay samay doom, yéenay samay xarit, man dew ma dikkuma, kenn xamaluma kenn, rek ngeen mën a réussir seen dund. Bis yi di dem, jafe-jafe dikkal kii di Moodu, mu daanu feebar, feebar gu metti lool, toog ay weer yu bari xëyul liggéey, ñu far koo dàq fa muy liggéeyee ba mu toog ci kër gi. Kii nga xamante ne mooy ñaareelam gi mu takkoon wutal ko appartement dem ba ko ci li ni mel, ndax moom mi jàpp na ne xale bu ndaw la, amul lu mu yàkkamti bay daanu. Moo tax dem na bàyyi kii di Moodu mu wéet ci këram gi. Bis yi di dem, Moodu di gën a sonn ci feebaram bi, dem na ba jeex tàkk, ba ku ko xamoon bu njëkkoon boo ko gisaatee doo ko xàmmee. Mi ngi jeex tàkk, amul ku ko dimbali ci li ni mel. Ki mu amoon di ñaareelam dem na bàyyi ko, moom rek ka des ci kër gi, feebar sonn, amul ku ko dimbali. Ci noonu la xëyee ñëw buntu kër Faatu. Naka la ko Faatu gis, fit bi ne rëf, mu jaaxle ci li ni mel, ndax ka mu xamoon du kii, kii du Moodu mi mu xamoon, du Moodu mi nga xamante ne mooy bàyyi doomam, ndax jeex na tàkk-tàkk ba boo ko gisee di ko yéene sarax, yëre yu baax sax mënatu koo sol. Faatu mi jaaxle na ci li ni mel, lan moo war a dal kii ba mu mel nii jamono ji ak bi mu koy xam ni mu meloon. Kii di wajuru Faatu naka la yëg ne Moodu mi ngi ci bunt bi, ci la woo doomam ji di Faatu, xamal ko kii di Moodu taxaw ci bunt bi, maa ngi lay wax ne boo jëlee dërëm jox ko tey jii, xamal ne man bàyyi naa la àddina ak àllaaxira, te maa ngi lay xool. Kii du gor, kii jaam la, kii waru woon taxawaat sax ci buntu kër gi. Mais kii di Faatu am na yërmaande ci li ni mel, bàyyi na ba way juróom dem, mu jël xaalis def ko ci benn saak ngir rek bañ waajuram gis lii muy def, daal di jël xaalis bi génn dem teg ko ci taatu garab bi, ngir rek kii di Moodu bu génnee jël xaalis gi mu teg fii ci taatu garab gi. Noonu kii di Moodu ndeyam amatul fu mu nekk, génne nañ ko fa mu nekkoon. Jamono ji feebar na ba sonn, amul sax lu mu fayee luyaas, daa ñëw ba ci taatu garab gi nga xamante ne moo jàkkaarloo kër Faatu, fa la fa séenee toog bu xëyee di jàkkaarloog Faatu. Faatu bu xëyee seen ko am yërmande lool ci moom. Faatu bàyyi ba guddi jot ba ñëpp tëdd, mu ñëw fekk ko ci taatu garab ngir rek suturaal ko, dimbali ko ci lii muy dund. Mi ngi ut ndox di ko raay ci jëbi ngir rek mu mën a am saafara ci lii di ko metti jamono ji. Ndeem kii di Moodu def na lu nekk Faatu, abandonné na ko ak njabootam, dem ànd ak beneen soxna. Tey yi ñëwaat na, Faatu mi fàtte lépp la mu ko defoon ngir rek suturaal ko ci li ni mel. Mais kii di Faatu mi ngi jàpp ne kii di Moodu moo jur ay doomam, mënu koo bedd ci li ni mel. Ci noonu lañu xëyee suba, kii di Moodu suñu boroom jël bakkanam ci feebar bu metti bi ko daloon. Faatu naka la yëg loolu, ñëw tiim ko, am lu ko metti lool ci li ni mel. Ndeem kii di Moodu def na ko lu ko metti, mais tey jii Faatu am na lu ko metti ci kii di Moodu génn àdduna, jur ay doomam, loolu metti na ko, fàtte na lépp lu mu ko defoon. Mi ngi ko tiim di jooy, di jooy ci li ni mel, di jooy kii di boroom këram tey génn na àdduna, am na naqar ak tiis ci li ni mel. Ci noonu la dëj bi jeex, kii di chef de village bi taxaw ak kii di Faatu, di seede jikko yu rafet yi kii di Faatu am, di ko seedeel baaxam gi gis ci moom, xamal ko ne ko yow mii doo ñee sa benn moroom, yow mii lépp lu sa moroom di am dinga ko am, te sa njaboot gi négal ba ci kanam tuuti dinañ leen dégg fa sore sori. Mbokk yi, jàngat biñ ci am, nañuy def lu ñu war balaa ñu naan su démb doon tey. Bari na ñoo xamante ne bi ñu amee dañoo changé doxalin, indi beneen façon doomu aadama, te lool baaxul ci nit. Nit day fàttaliku démb tey def li ko war. Kenn bañul ku takk ñaareel, mais fexeel la booy takk ñaareel, sa aawo bii nga njëkk a am defal ci moom li war ba du manqué dara. Su ko defee di nga mën a dem takk beneen soxna te kenn du ci am benn kàddu buñ ciy wax, ndax def nga li la war sa diggante ak sa aawo. Wolof Njaay day wax naan ku war ren ba déwén mu jig la, waroo dañu la ko jiin. Doomu aadama danga war di moytu saa su ne, àq dafa foor te dafa sew, te dem na ba ci njaboot, dem na ba ci jëkkër ak jabar, dem na ba ci papa ak doom. Am say njaboot xëy baleen fi dem di taxawaalu ci àll ba, di dund di noos, ñoom ñu nekk fii di taaba taaba, nga jàpp na yow mi jàmm rek ngay am, boobu yaa ngi nax sa bopp. Suñu boroom duñu cëral, nañ ci boole suñu njaboot, nañ koy lekk ak suñu njaboot ba duñ leen ti fàtte dara.
Su ko defee bis bu ñu màggee ñu mën a fàttaliku ne kii di suñu wayjur mësuñoo fàtte ci dara, ndax kii di Faatu mësul fàtte dara ci ay njabootam. Moo tax ay njabootam teral nañ ko ci li ni mel. Kii di Moodu fàtte woon ay njabootam, tey jii doom yi kenn xamu ko ci li ni mel. Feebar na bay waaj a dee, mais tegul bët benn doom. Kii di Faatu rek moo doon démarde ci li ni mel ngir mën koo sauver, ngir mu mën a dellusiwaat. Mais c'est trop tard. Lu suñu borom dogal ci jàmm bi kenn mënu ci dara. Jërë ngeen jëf.